Dikkati naa, dikkati naa. Lu waay gàtt dégg-dégg xam ne Léopold Sédar Senghor moo nekkoon président bu réewum Sénégal. Le Soleil yéen kaay naan maan moo taxit am amam moom Sénégal jënd na ko ci ay millions yu bëri ngir ñu bañ a ñàkk patrimoine Léopold Sédar Senghor. Libération yéen kaay naan maan ku gàtt dégg-dégg dégg ni sunu doomu Sénégal ya daal ña ngay yegg ca Espagne, waaye ña ngay faatu ca waax ya. Tribune yéen kaay naan kon déet, yàggul dara. Barki Démboo Njaay, guddi àllarba jàpp alxamis, ab gaal boo xam ne mi ngi bàyyeekoo woon ca Gànjool doon dem nag fekki geneen gaal gu nekk ca digg géej ga ngir bëggoon yekkale ko ci gaal gu mag ga. Yéene kaay bi naan maan gaal gu ndaw ga ci boppam dafa daal di këppu, ñu bari nag daal di cay réer. Ci saa si moom am na xale bu jigéen ndeysaan su ndaw soo xam ni teer na ñàkk bakkanam. Bari na ci ñoom ñu réer, ay soxna ak xale yu ndaw yoo xam ne ci gaal gu ndaw ga la ñu nekkoon. Libération yéene kaay naan maan suñu doom yaa ngi jeex, ay nit yu bari daal di faatu. Yéene kaay bi naan maan yeneen ñaari gaal yoo xam ne soo boolee seen lim 415 ci xale di doomu Sénégal daal dinañ leen di gàttandu ca Maroc. Ca gaal ga mani la ñetti nit faatu ca daar daar, am ca ñu bari ñoo xam ne am nañ cay gaañu gaañu. Gaal gi nga xam ne 24 ci weeru octobre bii lañ ko gàttandu woon, moom it secourir ko ca Daxla te mu bàyyee ko woon ca Kafountine. Ñu bari yi daal dinañuy faatu ca gaal googee gannaaw ba leen yóbboo l'hôpital. Juróom-ñett ca ña faatu moom Basul la ñu dëkk. Ibrahima Ndong, maire bu Basul, ne gaal ga ci boppam dafa daw 6 fan ci géej gi, amatul carburant. Ñu toog 14 fan amuñu ndox, amuñu lu ñu dundee. Moo tax xale ya doon faatu benn par benn. Baabu seen consul général bu Sénégal ca Daxla ne gaal ga bàyyee ko woon Kayaar yegg si Daxla bokkut ak gaal gi nga xam ne 20 fan a ngi nii ñu koy wër. Nañu wër nag ca peggu Cap Vert. Pierre Mbuub, njiital réseau national bu quai de pêche yi, ne lu toll ci 1500 ci nappkat saa si tembe ñi ngi ci kaso yi. L'enquête naan konte moo ne day lang ca xamul mooy ña nga xam ne yéegoon nañ ca gaal ga ba gaal ga suuxee ñu rëcc, dañoo demaat seeni kër ne pat waxuñu. Fi mu ne nag ab l'enquête la ñu daal di ubbi ngir xam ñaata laa ni la ñoo ñàkk seen bakkan ci gaal googee. Le Quotidien naan alerte am na de. Direction de l'administration pénitentiaire daal moo ko daal di def, daal di xamal Aïssata Tall Sall, ministre de la justice, ne ko moom Ousmane Sonko de yaram wi tàng na lool, mi ngi ci 40 ci degré. Ousmane Sonko yamu ca, ma ngay wàccu. Réew mi Quotidien naan kon Ousmane Sonko day jamono jii ma ni la daal di nay wopp lool, te woppam gi ci boppam dafa daal di fuité nag. L'Observateur naan administration pénitentiaire ba day ma ngay xamal ministre de la justice naan kon Ousmane Sonko fi mu ne dafa daal di wopp bay déliré nag, di xëm ak di ximmi. Le Témoin yéen kaay naan leen attention de, mbaadu nag fuite gii nga xam ne daal dinay am ci Ousmane Sonko, woppam gii bàyyeekuwul ci nguurug Sénégal. Lu ci mën ci am, ab lettre boo xam ne directeur bu administration pénitentiaire bi jébbal na ko ministre de la justice, niki noonu document boo xam ne mi ngi bàyyeeko ci l'hôpital bu principal bu Ndakaaru, xamle na ni moom Ousmane Sonko ci boppam daal dinay wopp, te wopp gi daal dinay metti ba jéggi dayoo. Ñi ngi wax ne ma ngay tàmbalee déliré moom Ousmane Sonko ba naan nañ ko delloowaat kaso. Le Témoin naan man procureur fi mu ne dafa ubbi ab l'enquête ngir xamle dëgg-dëgg lan moo waral nag document yi nga xam ne day xamle état de santé bu Ousmane Sonko, te mu nekk loo xam ne warul woon feeñ, ñu daal di koy gis ci réseaux sociaux yi. Moom procureur de la République ne daar daar ubbi nañ ci l'enquête, te képp koo xam ne takkee nga ci coowal kayitu Ousmane Sonko yi dana metti ci yow wala. Tribune yéene kaay naan maan booba Sëriñ Muntaxa ma ngay xamle ni politique moom bëggu ko dégg ci diwaanu Touba. Daar daar moom Sëriñ Muntaxa nee na audience yi ngir candidat yi moom na dak. Xamle na ni jamono jiital na leneen lu dul wàllu politique. Moom xalif bi di sàkku nag ci politiciens yi ñu bàyyi ko ci dalu xelam ak jàmmam, te naan ki gën ci Sénégal yàlla na falu. 24 heures yéene kaay naan maan waaye présidentielle 2024 dana am ca Touba. Sëriñ bi ne nangul naa leen ko, waaye bu yi élection weesoo bu élection amati biir Touba. Tribune naan kon élection yoo xam ne nar naa métti ci gouvernement gi de, mi ngi mel ni ci ñoom ku tëb dal cib xal dese na la geneen tëb. Fi mu ne nag askan wi ci boppam ñoo ngemb fas yéene jaamaarloo ak gouvernement gu Sénégal, te leen leen lebal ci coono ña ngi leen ko fas yéene fay nag ci élection présidentielle yi. L'Observateur naan man yu nar a métti ci Amadou Ba wala moom Amadou candidat Benno Bokk Yaakaar, partem ci boppam dafa daal di xar ñaar. L'exclusive yéene kaay naan man kaay ma xamal la nag jafe-jafey Amadou Ba ngir élection présidentielle yi. Bu ngeen nee mën na jàll premier tour it naxee mbaay la. 25 février ma ne la premier tour lay doon niki 2000 ak 2012. Ñaareelu wërngal mënta ñàkk ci mim réew. Mënu leen nag am coalition présidentielle boo xam ne premier ministre ba woon Mahammed Boun Abdallah Dionne gàddaay na, Aly Ngouille Ndiaye gàddaay na, ngeen ni premier tour da ngeen di am ndam, mënta nekk. Te bu weesoo ñooñee nga xam ne dañoo sempeeku dem seen yoon, am na ci biir ñoo xam ne nag boo moytul day ngembul nañu Amadou te xamu ko. Xoolal ma Abdoulaye Daouda Diallo, dañu koo forcé Amadou Ba, te Cheikh Omar Anne na muy ñaqalee Amadou ci fekk Abdoulaye. Ndakaaru gi du Abdoulaye Diouf Sarr mooy ñaqal Amadou Ba, Moustapha Diop ministre de l'industrie du mooy ñaqal Amadou Ba ca Louga. Te la daloon Karim Meïssa Wade jamonoy Abdoulaye Wade, lii daal moo nar a dal Amadou Ba, ndax nag même contexte yi la. Sénégal gu compliqué ngir sénégalais yi, ndaw yi nga xam ne amatuñ yaakaar ci réew mi ña ngay daw bar saafar yegg barzaq. Ñu jàppoon fi Sénégal ma ni.
La wan gannaaw Karim Meïssa Wade, te loolee boo moytul nag mën naa dal Amadou Ba à tout moment. Tribune yéen kaay naan man en tout cas ca Sandiara, ay conseillers ak i responsable bu parti bii di APR daal dinañuy dëddu Serigne Gueye Diop. Xam nga Serigne Gueye Diop moom candidat la ci élection présidentielle yi, te Aliou Ñing mi nga xam ne mooy premier adjoint daal dinay gàlloo yeneen conseillers yoo xam ne daal dinañuy xamle ni ànduñu ak Serigne Gueye Diop, ñoom APR la ñuy wéy di xeexal, di xeexalit Amadou Ba. Coow li mooy fasunu yéen a ñaqal benn yoon Serigne Gueye Diop. Alpha Thiam moom it candidat la ci réewum Sénégal ci présidentielle yi, daal dina sama bëgg-bëgg moom moo di Sénégal goo xam ne mooy moom boppam, Sénégal goo xam ne sénégalais bu ne mën na caa gis boppam, Sénégal goo xam ne askan wi daañu xam dëgg-dëgg ni kii Sénégal mooy Sénégal gi ñu am yaakaar. Moom Malick Gakou ci 24 heures yéene kaay ne élection présidentielle yi day bu Yàlla defoon ne yegguma deuxième tour, danaa lëkkoog ñëpp ba mu des Amadou Ba. Candidat opposition bi laay àndal rugum rugumeeg ñoom daal di dem ci yooyu la élection. Tribune yéene kaay naan man boobu mairie bu Rufisque, Arona Sarr day ma ngay xamle ni caxat-caxatee ba fa am yéeme na lool. Moom directeur de la promotion de la bonne gouvernance ne nañuy yoree mairie bi daanaka scandale la. 151 ci million ñu ne carburant la, 292 ci million ñu ne dépense diverses la, 211 ci million ñu ne dañ koo jàppale ay nit, 19 ci million ñu ne trésor la, 69 ci million ñu ne dañ koo jóbbu ci jumaa yeeg église yeeg ñoom seen, 26 ci million subvention ASC, 36 ci million ñu ne frais d'hôtel ak restauration. Ma ne la lii lépp xaalis bi nañu leeral benn par benn fu mu dugg, ndax nag coow li moom moo di dugal sa gafa mi ngi ciy xeeñ. Aaroona ne bonne gouvernance ci boppam moo amul ci mairie bu Rufisque. Le Point yéene kaay xëy di sargal doomu Tëngéej Ismaïla Madior Fall bi nga xam ne diplomatie da cee mën mbappat ci terrain bi ba ci droit constitutionnel, ministre d'État ñaari yoon garde des sceaux, xeexal Sénégal fas ko yéene xeexal saa si tembe ca bitim réew. L'évidence yéene kaay naan maan boobu port autonome bu Ndakaaru day ña nga fas yéene soobuwaat ci grève goo xam ne nar naa métti ci sénégalais yi, ndax crise boo xam ni ma nga gën a métti ci port autonome bu Ndakaaru, te lépp nee ñu dara waralu ko lu dul tëleeg muntagaas yi. Waxtu woowu yéene kaay naan maan Abdoulaye Dieye ma nga dem lëkkaloog américain yi ngir joyeen ci aéroport international Blaise Diagne bu Ndakaaru. Tribune naan maan fii ci Parcelles Assainies, mouvement Allo Patrie bu Cheikh Ahmadou Bamba Diop ma nga taxawu ndongo ya nga xam ni foofee la bàyyeekoo woon doon fa jànge tout tànk ca unité 22. La ñu ne politique c'est l'art de bien gérer la cité. Cheikh Ahmadou Bamba Diop ne naa ko jëfee, jàppale xale yi seen njàng ngir seen ëllëg, ngir ñu am xam-xam mën a joyanti seenug Sénégal bu ëllëgee. L'Observateur naan maan bu ñii di joyanti ñeneen ñaa ngay yàq. Yéene kaay bi xamal ma ne ci VDN 3 bi ci peggu Géejawaay, ab xale bu góor la ñu fekk mu daal di faatu ci peggu géej ga. Ba ñu xoolee néew ba, dañoo xool gis pooc yi, waaye tam gannaaw gi maanaam toogukaay bi dañu koo daggatee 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 ba maar day taal yi. Lu ne am ci réewum Sénégal ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan.
Ci diwaanu Ndakaaru démb la ko def ci alxames ji. Moom Pape Serigne Niang dafa génne àdduna gannaaw ba mu amee ak cong. Loolee nag ab malaise la ñu wax. Moom moo nekkoon foofee ca Almadi depuis juillet 2022. Mi ngi bawoon ci arrondissement bu Kër Moussa, parce que sànq maa ngi am na ko may rectifier, Momar Sarr, Kër Moussa, département bu Thiès. Pape Serigne Niang dañu koy jébal boromam ni ki tey ji ci àjjuma ji. Ci sama kàddu jàppale ne kon rédaction bu Zik FM ak Sen TV ak yéenekaay groupe des médias di Tribune ñu ngi koy jaal ay mbokkam ak képp ku nga xam ne rek moom la doon liggéeyandool. Ñu wax ba tey ci procureur Simon Faye, procureur de la République bi nga xam ne mu ngay dànxaafu ne kon ka nga xam ne moo fuité correspondance administrative bi nga xam ne mooy wane wér-gu-yaram ak Ousmane Sonko, kooke ñu ngi koy liñ bat di ko seddi ngir bëgg a xam kan la. Waa parquet nag nee nañu dañu bindoon colonel Abdoulaye Diagne, directeur général bu administration pénitentiaire, daal di bind bataaxal ngir jox ko Aïssata Tall Sall, ministre de la Justice, ngir yegg ko wér-gu-yaram Ousmane Sonko fa mu toll. Correspondance boobee daanaka nag moom la ñu gis ci ñu génne ko ci mbedd mi. Looloo sabab ci ab bataaxal procureur ne kon ubbi na ab l'enquête ci na mu gën a jàmpee ngir mën a teg loxo ka nga xam ne moo génne boobu lépp document, ndax violation bu détenu bi te loolee la Simon Faye.
Lu garaaw a garaaw la, parce que administration lenn liy cëslaayam bañ a nekk ci penc mi, bañ a nekk ci mbedd mi, parce que bëri na ay mbir yoo xam ne administration bi, état de manière générale, mu ngi koy liggéey di ko lijjanti, mais soxlawuñu ko teg ci mbedd mi ba ñëpp di ko xam. Loolu moom, je pense que c'est une vérité boo xam ne ñëpp xam nañ ko, d'autant plus que yu bëri bu doon senn tey jii, parce que lii senn lañ ko mën a tuddee, yu bëri bu doon senn kon dëkk bi musiba am. Du ne rek également agent bi lu mu xam Mu teg ko ci mbedd mi. Lii xew nii ci kaawu Ousmane Sonko dafay alerter waat nit ñi, rawatina ñi nga xam ne ñooy agent wu état bi, agent wu administration bi de manière générale. Fàttali leen ne ñoom fa ñu toog dafa am loo xam ne tam dañ ko war a protéger ci seeni liggéey, dañ ko war a protéger ngir état bi mën a continuer ci ndëgër laayam. Dañ ko war a protéger parce que dañoo war a am justement bàmmeelu biir, et bàmmeelu biir boobee mi ngi njëkkee ci kilifa gi ci boppam, kiy signé, kiy joxe ndigal, kiy joxe ay ordre. Mi ngi commencer également ba ci chauffeur am, parce que yenn saa yi mën nga nekk ci biir woto di wax téléphone wala toog ak nit di waxtaan ak moom ci loo xam ne amaana yëfi réew mi la, yëfi administration. Dem na ba ci garde du corps bi nga xam ne mooy accompagner kilifa gi, parce que am na yu muy gis, am na yu muy fekkee, am na yu muy dégg, bu ko doon wax musiba am. Dem na ba ci njabootam, parce que moom kilifa gi, moom agent administration bi, am na yenn yoo xam ne sax bàmmeelu biir war na mën a tax ba du ko sax waxtaane këram. Et même bu dul administration, de manière générale, société sénégalaise xame nañ ko sutura, xame nañ ko également bàmmeelu biir ci ku nekk, parce que ku ci nekk quand même am nga sa sutura bopp, rawatina nit koo xam ne mi ngi ci sa loxo. Parce que Ousmane Sonko tey jii mi ngi ci loxoy état bi. État bi dafa am yu mu koy toppee ba mu jaral ko ñu yóbbu ko kaso. Ci biir kaso mu amee feebar, feebar guy tax ñu yóbbu ko pavillon spécial bu hôpital principal bu Ndakaaru. Donc lépp lu soxal jàngaroom, lépp lu soxal situation, loolee ci biir administration la war a des. D'autant plus que xëy na yenn yi sax avocat moom dégg nañ ko mu wax, mais avocat bi lu mu wax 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 wax, am na foo xam ne fa lay yem. Lu ko boole boole ak clientam, am na loo xam ne tam du wëññi suturaam ci biir askan wi, ci kaw mbedd mi. Donc boo dégloo communication maître Ciré Clédor Ly, am na foo xam ne fa la yem. Mais document bi nga xam ne ñu bëri gis nañ ko muy circuler depuis démb, am na ay indication yoo xam ne joxe na ko, indication yoo xam ne loolu droit malade bi la. Parce que maa ngi koy wax sànq, même boo nekkoon malade tey ji, feebar nekk sa kër, nekk sa biir nekk, am na sa yenn mbokk yoo xam ne du ñu am accès ci yow, parce que justement dañuy bëgg a préserver yow sa secret, dañuy bëgg a préserver sa sutura bopp ba nga xam ne duñ la siwal. Ñi ñenn ñi sax nga xam ne am nañu yoon ci yow sax, amaana am na yoo xam ne mënuñu ko xam ci yow, rawatina nag koo xam ne mi ngi ci loxo état. Kon état dafa war a mën a continuer di garder secret boobee ngir préserver droit malade bi. Procureur tamit rôle am la, donte Ousmane Sonko mi ngi ci ay loxo nguur, mi ngi ci moom loxoom, rôle am la également mu protéger ko. Looloo tax mu commandité enquête pour xam kan moo sennal document bi, ak bu dee am na ay complices également, ñan lañu, ñu mën leen a sanctionner. Parce que bu amul sanction, impunité lay doon, te ñeneen sañ nañ ko def ëllëg, Se disant que dara du leen ci
Sañ nañ ko def. Du mujjee fenn. Ñu waxtaanee kon gaal ga nga xam ne nee nañu moo suux ca Ndar, fa tolloox Njébeen Gànjool. Ay ndaw ñoo nekkoon si biir, bokk na ci it ay soxna, dañu bëggoon mbëkki gaal ga suux. Lu mu daanaka nag loolee démb la. Lu mu ci manti doon de, jàppale ne am na benn néew bu ñu suppeegum. Daanaka am na si kenn ci ay rescapé boo xam ne dañu ko téyandi. Foofee la ñu dem ànd Cheikh Babacar Niang.
De migrants qui échouent sur la plage du village de Pilote Bar dans la commune de Ndiobène Gandiol. Surprise et consternation pour les parents et proches des victimes.
Moon wax sama doomu mag bokkam ne bu mu bokkal ndeeg baay mu ngi ci.
Bokk ñuy jéggalu ci kàllaamay nasaraan gi, waaye si moo fay lu doy waar la de, gaal gu suuxooti nga xam ne ñu ngi wër ña nga xam ne ñoo nekkoon sa biir, lu ëpp 100 fa ñuy wax Njëbeen Gànjol.
Beneen njombe la, parce que je pense que brèche boobee, bël boobu nga xam ne moom moo am Ndar, yàgg na également ay gaal di fa suux, yàgg na également ay bakkan di fa rot. Foofee nag, kañ lañ fay wut solution? Xëy na ñoom dañ fa jaar, gisoon ne xëy na foofu rek la ñu mënoon a jaar pour peut-être yegg. Amaana également dañoo juum ci yoon wi, parce que ku miin zone boobee xam ne il faut nga doon navigateur dëgg pour boo duggee foofee nga mën fa génn. Mais beneen njombe la justement, parce que émigration clandestine, ndaw ñi mbëkki soobu ci géej gi pour mën a wutali waaxi Espagne, ça veut dire que mi ngi continuer. Ñu bëri lor nañ ci yoon wi, ñu bëri disparaître nañu, ñu bëri yegg nañu, mais ba ñu yegg ci ban situation la ñuy yeggee, ci yan condition lañ fa nekkee, autant de choses yoo xam ne depuis lors ñu ngi ciy wax, mais malheureusement dafa mel ni ñu bëri également dégguñu wala boo xamuñu li xew. D'autant plus que ay jigéen, bu ñu la nee ay jigéen, et phénomène bi également dem na ba sax ñuy embarqué waale ay xale ci biir gaal yi. Donc ça veut dire que problème am na. Dañ ciy waxaat rek Di ñaanaat également nit ñi ñu gën a góorgóorlu, nit ñi gën a wax ak ndaw ñi, nit ñi gën a sensibiliser jeunes yi nga xam ne ñoom gisuñu dara lu muy génn. Mais bu ñu génnee réew mi lu mu métti métti, mais amaana bu ñu demee beneen situation bu gën a métti bi nekk Sénégal la ñuy gis. Donc il faut que nit ñi def attention, il faut également que nit ñi moytu. Ñi ci réer nag amaana ñenn ñi dinañ leen gis ak bakkan, mais wóoruguma, wóorutuma, parce que amaana bu ñu gisee ay néew la ñuy gis. Et foofu la dommage bi nekk justement, parce que ba léegi ñi ñàkk seen bakkan ci géej gi, ci mbëkk mi dañuy gën di bëri, et il faut vraiment que mu mën a dakk benn instant.
Waxtaane syndicat des chauffeurs ak receveurs yu réseau transport minibus AFTU ak transporteurs yi nga xam ne daanaka waxtaan nañu déggoo ci ay kaddu démb ndajama. Daanaka nee nañu wax fa dëgg neex yàlla, lépp lu nekkoon coow mënees nañ ko tegandi ca suuf ngir nag seen yëngu-yëngal ba ñu bëggoon ñu daal di koy teg ngir may waxtaan googu nga xam ne am ak déggoo. Mbaye Amar, président bu GIE AFTU, ay kàddoom ak Alassane Balde.
Jafe trop, coow li bari. Kon nag bu ñu nee bëggee laal transport bi, war nañu teel a jóg waxtaan ak ñoom ba juboo, te juboo nañ jàmm. Syndicat yaa ngi nii, transporteur yaa ngi fi, juboo nañ, incha Allah jàmm rek ay xew. Joxewaat nañ daje le 15 novembre pour xool évaluation bi nga xamante ne am na ba pourcentage la na am ak ñan ñoo nangu ak ñan ñoo nanguwul. Te yaakaar naa balaa boobu ñëpp daañ def contrat yi. Salaire yi aussi yokk nañ ko, juboo nañ ci. Temps bi it juboo nañ ci. Danañ ko xool ndax loi la, bu ko loi mayee dañ koy def.
Ñu waxtaanee ñi nga xam ne ñu importation frauduleuse bi nga xam ne nemmeeku nañu ko, ñi di yëngu ci yarum ñu teet moo di cuisse yi nga xam ne cuisse ginaar yi ñu gis ne kon moo rax ci congelé la ñu wax. Nee nañu xamuñu fu mu jógee nag, ndax xel mu nga cay tey. Bu ñu sukkandikoo ñoom seen i kàddu, nee nañ marché bi fu mu nekk ni daanaka cuisse poulet yooyu yëpp moo fi fees dell. Secteur la bu nga xam ne ni ay jafe-jafe la ñuy jànkoonteel, ñëw ñu bëgg leen see dollil ay cuisse yoo xam ne xamuñu fu mu jóge. Looloo sabab interprofession avicole du Sénégal di IPAS woote janox taskatu xibaar yi doon sa dànxaafu niki démb. Claude Demba Diop, vice président bay kàddu ak Sadio Abibouka.
Mooy askan bi ci boppam la muy dugal ci biiram, ñun xamuñu ko. Yéen xam ngeen ni yu demee noonu buy ñëw, lu bari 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 du sell. Du sell ndax benn fa muy jógee ñun xamuñu liggéey bañ ca liggéey. Donc war nañu njort ni buy génn foofu di ñëw fii rek, c'est que ñooñu bëgguñu ko. Ngeen laawal xibaar bi bu baax, wax ni askan bi bu ñu bëggee ñuy lekk ñu miin ko, xam ko, nañu yem ci ganaar yi nga xam ni ñun am nañ ci lañ ci mën ak lañ ciy def. Kon askan bi moo ci jëkk am responsabilité, maanaam fépp fu mu ko gis, naam sax waru ko jënd, mais daf ko war a laawal.
Léegi ñu ngi ciy wax, mais bu dul dara danger bi nga xam ne moom moo ci am ci wàllu wér-gu-yaram.
Oui, parce que moom Claude mu ngi koy wax, xamuñu ginaar yooyee ci yan condition lañ leen yare, xamuñu luñ leen doon jox ñu lekk, xamuñu également ci yan condition lañ leen dence ba peut-être mën leen a indi ba di ko dugal ci biir réew mi. Loolu ay conditions la yoo xam ne comme xamuñu ko, c'est normal que ñu njortu ne lii bu duggee ci biir réew mi mën na nekk musiba ci wàllu wérgum yaram. Mais ñoom tamit nañu góorgóorlu ci cet gi nga xam ne moo war également ci seeni secteur, parce que léeg-léeg nga gis ay ginaar yoo xam ne mu leer la ne lii ci poulailler bàyyi ginaar bu Sénégal la jóge, mais peut-être que également condition ya nga koy gisee ci marché bi du doon condition ya gën. Ñoom également nañ ci góorgóorlu. Fi ma d'accord ak ñoom mooy importer ay cuisses de poulet wala importer ginaar yoo xam ne kenn xamul nu fu mu jóge, bu ñu dem sax ba di leen tuddee poulet morgue, pour wax la danger bi nga xam ne moo ci nekk ci wàllu wérgum yaram te mu mën ko indil doomu aadama bi. Man fa laa d'accord ne menace la ci bàyyi ginaar yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci Sénégal, parce que bu fekkente ne yow yaa ngi yar sa ginaar, sa morom di yar, dem ba ñu ne Sénégal dem na ba lépp lu ñu soxla ci ginaar war nañ ko mën a amal suñu bopp, di ñu ko di ko yar fii, di ko jëfandikoo fii, maanaam yar dundee. Loolu dem nañu ba am ko. Kon leneen lu jóge bitim réew dugg ci marché bi mën na yàq ñoom seeni koom, d'autant plus que amaana poulet yooyee, amaana pooju ginaar yooyee moom moo gën a moins cher. Te comme jamono dem na ba dund gi cher, yow boo ma naree jaay benn ginaar 3000, 3500 ba 4000 francs, man su ma gisee fu ma ko mën a jëndee lu yomb, Lu gën a yomb li nga xam ne moom nga ma koy jaayee, mais dama koy jënd. Peut-être foofu la ñu war a mën a sensibiliser nit ñi. Mais beneen aspect bi également mooy bu fekkente ne ñoom xam nañu filière bi, parce que apparemment ñoom ni ñu waxee am na information yoo xam ne am nañ ko ci, parce que balaa ñuy wax quand même il faut ñu jéem a teg gët wala teg loxo fi mu gën a méttee, maanaam ginaar yooyee lu koy indi ci biir réew mi. Buñ ci amee ay xibaar, nañ ko wax nit ñi, wax ko kilifa yi, ñan ñoo koy indi. Bu fekkente ne xam nañ ko également, nañ ko wax kilifa yi. Fan lay jaar, bu fekkente ne xam nañ ko également, nañ ko wax kilifa yi. Bu boobaa enquête bi day gën a yomb. Bu ñu jàppee ne ay lobby wala ñeneen ñoo nekk ci ginnaaw, nañu ko wax, comme ça yëf yi gën a yomb. Parce que lii également mën nañ ko toppee de la même manière que garab yi nga xam ne moom mooy dugg ci réew mi te mu dugg ci anam yoo xam ne gënut.
Te jaarul ci
De la même manière suukar beneen buy dugg ci biir réew mi te duggul ci anam ya nga xam ne moom la yoon santaane. Parce que loolu yëpp également day tax ba Sénégal di perte ay koppar goo xam ne bu jaaroon fi mu war a jaar, fay ay taxes, peut-être bu boobaa keesu nguur gi dina ci mën a am askan wi jëfandikoo. Mais bu dee situation bi nii la demee, nañu sóoraale bu baax a baax seen alerte bi te bàyyi ci xel.
Ñu waxtaanee kon coordination bu syndicat yi nga xam ne ñoom ñoo wéeru ci CNTS, ñu ngay sàkku ci nguur gi ñu daal di nag ratifié ci nu mu gën a gaawee convention 190 bu OIT, Organisation internationale du travail. Ñu sukkandikoo ci coordonnatrice bi, loolee nag Sénégal daf ko war a respecté. Daanaka moo jëloon engagement bi depuis 2019, te loolee bu fekkee respecté nañu ko nag, dina doon ak luy mën a aar liggéeykat bi ci yenn doxalin yi ñu nemmeeku ci bërëbu liggéeyukaay yi. Yaay Khady Samb, coordonnatrice bi, ay kàddoom ak Alassane Balde.
Travailleur, toute travailleuse, que tu sois dans la nga nekk ci informel wala formel rek, nga mën a nekk ci bërëbu liggéey boo xam, bërëbu liggéeykaay boo xam sa xel day dal, liggéey liggéey mu ñoŋ, résultat yi maanaam la ngay séntu nga am ko. Bu ko defee fruit yooyu bu waddee rek ñëpp mën koo gox. Da ngay xool 2019 ba nous sommes en 2023, Sénégal ratifié wul. Nous sommes à 35 pays qui ont ratifié sur le plan mondial, 6 ont ratifié sur le plan africain, alors que ñun au niveau de la COSA dafa am projet boo xam ne Ouganda, Afrique du Sud, ñun Sénégal ñoo ko bokk. Temps yi novembre war nañoo dem Afrique du Sud pour l'évaluation. L'Afrique du Sud a ratifié, Ouganda ak ñun dafa gudd ratification.
Nee nañ nag bu fekkee nguurug Sénégal dafa tëne kon du ko ratifié, dàq ñu benn yoon soobu ci ab grève. Kookee ka dànqaafu moo di secrétaire général bu Confédération nationale des travailleurs du Sénégal, moo di giro ay kàddoom.
Attirer attention gouvernement du Sénégal ak population bi ci njëriñu ratification convention bi muy 190 ak recommandation bi nga xam ne mooy àndal mooy 206. Loolu nag bëre bi 2019 ba léegi jigéen ñaa ngi ci kanam ak seeni góor bien sûr, wala ñoom ñoo gën a nekk ci kanam, parce que ne li yéen ànd ceeg ñoom di wax gouvernement Sénégal, président de la République ak premier ministre bi, am nañu yaakaar ni processus bi daañ ko matal balaa at mi di jot di jeex. Bu fekkee rassemblement bi aussi sensibilisation la, alerte la, su fekkee ne gisuñ ci la nga xam ne li mooy réponse bi ñu soxla, ñu mën a dem ci ndaje bi gën a yaatu.
Ñu waxtaane wàllum mbay mi jëm ci ña nga xam ne ñoo nekk ca diwaanu Casamance. Ñoom nag ci boppam nee nañu wax fa dëgg neex yàlla ay jafe-jafe lañ doon jànkonte. Fu mu nekk nii nag, projet bi nga xam ne dafa jóg ngir renforcer l'offre d'assurance agricole, daanaka mën nañ si wéeru, ndax nag loolee dana gën a mën a jàppale jigéen ñi ñu gën a mën a demal seen bopp ca loolee nga xam ne c'est la ñuy yëngu. Loola sabab ñu woote ab ndaje fii ci diwaanu Ndakaaru. Oumar Diop, directeur administratif financier bu Compagnie nationale d'assurance Sénégal, ay kàddoom wax nanga ko bakka yokko.
Dajale ñi nga xam te ni ñoo seq lépp luy financement ci niveau producteur et productrice yu Sénégal, surtout dans la zone d'intervention ci sud bi. Étude boo xam te ne Socodevi Résilience defoon na ko au niveau depuis daaw, mu amoon ay jàngat yu ci génn. Jàngat yooyu la ñu dajale ñi nga xam te ne ñoo seqoon lépp luy étude bi pour que ñu xool nun ko mun a gën a ñoŋale sàkkuteefu financement bi baykat yi di am, institution de financement yi nun ko mun a satisfaire ci condition yoo xam te ni mooy gën a aussi jàppandeel producteur ak productrice yi nga xam te ne ñoom la projet bi ciblé. 10 recommandations yi nga xam te ne étude bi proposé na ko partenaires yi ak partie prenante financement ak assurance agricole, dinañ ko mun a améliorer ba lépp loo xam te ne jàngat la bu fi génn ñu mun ko.